Ayca, mi ngi noonu, mu nekk lu am solo ba tey. Di leen fàttali rek, Baye Cafta la ñu dalal tey fii la ci Dakar Buzz. Fas yéene waxtaanee lu baree baree bari. Mais Cafta, jaal bi lan moo ko indi?
Tubaarkàlla, bañal naa ko ku ne ci chaîne yi, ku ne laaj na ma ko, ma nëbb ko. Waaye xam nga man géwél laa. Tubaarkàlla, ci ay jamono guerre da metti daa amoon, mais dama doon jiitu ci kanam. Mbar tubaarkàlla, macha Allah. Xam nga rek liñ naan bu xare amee géwél ay jiitu ca kanam. Ñun géwél dañu mës a am jom. Ma jiitu sa kanam di tagg rek, di bàkk, di bàkk, di bàkk. Tubaab bi xool xam ni man lii may bàkk nii moo tax ñii di gën a am fit di avancer. Ci la jëlee mëq ak doom gi dóor ma ko, mu dindi ñaari bal lii ma jaal. Waaw.
Baye, yaa ngi seet Yàlla ci li ngay wax.
Ah kay, bu baax. Dama ne C'est ay siècle la ci ginnaaw, ay siècle, ay siècle ci ginnaaw sax.
Guerre boobu loolu ba anam la woon? Koo àndaloon ci guerre bi?
Bon, ñooñu nag amul kenn ku ci dundati, man rek maa ci dund. Moo tax lii man rek maa ko mën a nettali, keneen mënu la ko nettali ci réew.
Kenn mënu ci wax dara lu leer.
Mukk, man rek.
Ah, doy na waar. Léegi Baye Cafta bi lan la tur bi? Baye Cafta.
Baye ku mag la comme kilifa.
Tur yi nu mu bare nga ñëw créer.
Xam nga Man tubaarkàlla, boo ma xoolee rek xam ni Maam nit bu Yàlla baaxal, boo nga koy xool rek xam ni kii kilifa la.
Kilifa.
Waaw, man boo ma xoolee rek directement da ngay xam ni kilifa la. Baye mooy ku mag, Cafta mooy nag li nga xamante ne mooy daanal jeeg ji, di daanal góor Yàlla yi, xam nga muy mbégte mi daal. Tubaarkàlla, dala koy jox muy neex di dugg sa xol te doo ko téye, da nga koy génne. Tubaarkàlla, loolu mooy cafta di.
Loolu mooy cafta bi.
Waaw.
Ok, mu nekk lu am solo. Baye, dégg naa daan nga togg ngénte.
Waaw.
Lu tax nga bàyyi?
Damaa dal ci ay bambara. Tubaarkàlla, ngénte bambara, imagine naka la ngénte. Xam nga ngénte de da ngay gis ni dañuy togg ay ceeb, affaire yooyu genre. Mais man naka la ma bambara yi waxee ni dañuy ngénte, ma dem fa ak maak sama wax ju bare rek lu ne ma dugg ci, ñëw toog, ñu ne ma maafe lañ may toggaloo. Man leen maafe, ñu ne ma waaw, ñu toggaloo ma 40 ci ni maafe. Man ba ma toggee lool ca laa bàyyi togg ngénte. Moo tax ma bàyyi bambara yi.
40 ci nu maafe.
Sama ndonko-ronko gi fii daa amoon problème laa laay set fii ci xewu bambara yi la woon. Ma ba.
Non, Baye, 40 ci nu maafe nga togg.
Moo tax ma ba
Mais contrat bi yegg na, togg nga ko ba mu jeex.
Waaw, togg naa ko ba mu jeex moom.
Mais bambara nan lañ leen daan ñëwee, daan la expliquer maanaam togg bi def ci lii wàññi
Ibi soxoma xaw ma la nag, ma ne xoolal ibi wax nañ ba mu pour man naa dugal ci maafe bi ibi soxoma, ma bañ. Xam nga di togg naan ibi soxoma, loolu baaxut. Man nee naa leen ibi soxoma munu ma, looloo tax sax ma gën a yokk bàyyi liñ bambara yi ni naa dugal ibi soxoma ci biir maafe bi may togg. Man leen ibi soxoma du dugg ci biir maafe bi, looloo tax ma bàyyi.
Baye, billaahi, Baye doy nga waar, am nga melokaan.
Noonu la demee de.
Ayca, mi ngi doon jamono yële ci ginnaaw déggoon nañ fi ne amoon nga fi, jàppoon nañ la fi ci mystique. Xawoon nga sonn lool sax.
Ah mais sant Yàlla rek. Bon, feebar la woon comme feebar yi dale rek.
Mais lan la woon exact?
Feebar la woon comme feebar yi.
Non, mystique la, dañ la jàppoon mystique.
Non, Feebar la woon.
Faju moo tax nga wér.
Feebar la woon, waaw. Xam nga jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam.
Mais sa lan lañ téye woon?
Non, dama demoon benn programme, mais fii lañ teewoon gorge bi au moment que may yéeg. Xam nga man dama tàmm tubaarkàlla bu may dugg si rek di bàkk tubaarkàlla, nga dégg ma sàjj daal di dugg si. Mais ngoon googu daal, bon, vers ay 21 heures et quelque bi ñu démarré, bon, ma nekkoon troisième position. Waaw, le fait que ma yuuxu rek, waaw, affaire bi taxaw daal. Mais après, bon, ñu jël ma yóbbu ma, sant bu baax, waaw, ki nga xamante ni waaw jàpp na ci affaire bi bu booba ba mu dañ.
Fan nga fajoo?
Tubaarkàlla, waaw, Tivaouane.
Après da nga dem mu ne la luñ la def Korte.
Waaw, korte la, genre korte la woon Bu sànni woon, waaw. Metti woon na de, waaw, tëdd naa ko ay weer, mais ça va, sant Yàlla.
Ay weer?
Si, waaw.
Pour man ay 15 jours ak yooyu.
Non, tëgg naa ko 2 mois ay quelque.
Mais di digg munoo wax, munoo def dara.
Non, dinaa wax sax, mais doo ma dégg comme ni ma jegee nii di wax ak yow nga di ma dégg bu boobaa.
Kii baa demoon.
Waaw, ëh gi moo demoon ëh gi. Ay léegi, ay léegi maaraw ciment bu bon bi dëgër këcc yii boo sanguwut xam.
Mais méttiwul woon am ay affaire ak yooyu?
Non, commencé woon na bi muy jóg ci troisième jour bi di ba quatre di génne ay putantaan, affaire yu ndaw yooyu.
Ay taab ak yooyu.
Ay taab ak yooyu. Après mu dañ, waaw, mu toj. Waaw, xam ni tubaarkàlla man xam nga fa ma bokk tax. Waaw, lu mu yàgg-yàgg rek day daal di dañ.
Taab bi ban côté la, fan lañ jàppoon?
Ci fii la Génnoon ba ci ginnaaw ni suuf nii ba ci ginnaaw.
Oh.
Ah mais ça va actuellement nii moom. Waaw, comme taabu ma fi gars yi di taab rek, alhamdulilah.
Gars yi fi ñuy taab.
Poqtalaa nag Ak ay suufu tànk ak suufu naq ak yooyu moom, ginnaaw taabu ma foofu rek, alhamdulilah.
Ci loos rek nga taam. Mais sa waa kër, sa soxna yeeg yooyu amoon nañ ci njàqare.
Waaw, mais sant Yàlla rek, sama yaay moom xam na ni tubaarkàlla, bon, am na loo xam ne mënul ñàkk ci jàmm. Waaw, mais nag ndogal la woon, moo santee ko Yàlla rek. Waaw, xam ni lu fi waroon jàll la et tout ça. Waaw, xam nga yéen moom.
Xam nga ki la ko defoon.
Ah non, jéem maa recherché loolu. Xam nga lu ma doon jéem a recherché, faj sama bopp, aaraat sama bopp ba kenn du mën ci man dara. Te lépp lu waay di def ci lu Non, bu baax.
Kon fi mu toll nii jóg nga ci sa bopp nii. Takku nga taxaw ba dëgër.
Waaye maa ngi sant Yàlla bu baax.
Alsaan, est-ce que doo dem foofu?
Du ma bàkku nag, mais maa ngi sant Yàlla bu baax.
Ak Pël bu mystique.
Maa ngi sant Yàlla bu baax. Non, man aar sama bopp laa wax, sangat sama bopp ba kenn du mën ci man dara. Yooyu daal laa xam ni kii naa ci daal.
D'accord. Ma dégg sa benn wax nga ne aar bi ñi ñu war a jàppale nañ leen jàppale, ndimbal amul ci, parce que Baye Cafta day nekk ci Baye Cafta, dem ba war a dem indi Baye Cafta mu ndaw doomam teg.
Waaw, tubaarkàlla, Youssou Ndour da koo def.
Man tudd ma tur de.
Yaa déet, na nga na wax ji waat nañ ko wax nu mu leer.
Waaw, man tudd man daal.
Yow Dakar Buzz laal Aysa bu Dakar Buzz moo ko wax.
Yaa déet. Man Baye Cafta laa day dem ba war a dem indi Cafta bu ndaw.
Man damay jotale. Waaw, man li may Dafa ni Youssou Ndour da koo def.
Lu mu def?
Indi Birane Ndour teg, xëcc Abi Ndour teg na le mu nekk ca dara. Ngone Ndour a ngi fee, mooy sunu kii so fële ca Sodav. Di nga wax tubaarkàlla, sunu baay ja, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Alaaji Coon Sekk jël Waali teg. Di nga wax bi Bekaay Mbay indi Moodu Mbay teg, El Hadj Ndiaye. Waaw, may man tamit du ma xëcc cax tam bu ma amee ful. Ah, nii la demee, bu ma amee ful la ko def laa demee. Ah waaw, toogal foofu, xam naa ni laalaay sa mu ndaw a ngi ñëw ci Dakar Buzz.
Nañ ko jox, nga ne nañ ko jox ñu ko moom.
Nañ ko jox ñi ko moom. Waaw, am na ñoo xam ne ñoo ko yelloo, nañ leen ko jox, loolu mooy yoon, waaw.
Sa digganteeg Modou Lo.
Sama waay la nag, waaw, Modou Lo xarañ sama waay la, nit ku baax la. Di ko ñaanal Yàlla, combat bi mu waroon def nii te ñu annulé ko, Yàlla na ko suñ borom defal mu amaat tan ba ñu kiiwaat ko daal. Mais sama waay la, nit ku baax.
Mais Yenn sànnikatu xeer yi ñu ngi wax naan day tappale de. Dafa pareegul.
Non, xam nga Xam nga ku xam xarañ xam ni xarañ du tab. Man bon, peut-être ñu baal ma sax parce que man buggumay wax ci làmb lu kii, mais xarañ xam gi ma ko xam, xam gi ma ko xam laa wax ni du tappale. Xarañ ak loo ko mënti fay, xam gi ma ko xam, xarañ loo du tappale. Modou Lo moom du tappale parce que li may wax nii lu ma xam la. Bon, dafa doon nit koo xamante ni ku ñeme la. Waaw, Modou Lo combat boo ko jox day ñëw ak si def li muy def, avancé romb nga daan ko wala mu daan la romb dem sa yoon. Te aussi nañ bàyyi xel ni roi des arènes du da ngay tëb tëb rek bëre, dafa am noo war a taxawee parce que li nga yor ñëpp ko soxla. Roi des arènes li mu yor ñëpp ko soxla. Di nuyu bu baax Ama Baldé parce que Ama aussi mbër la. Man Ama sama mbër la, dama koy supporter bu baax a baax. Kaay ma xamal la, làmb ji ba mu daj, arène bi ba mu daj, kenn képp moo ci nekk koo xamante ni nii sama xarit la. Bés bu ñu du ma toog 2 jours yi ñu déggantewul, muy Sa Thiès. Waaw, moom sama mbëru bopp la aussi, yaa ngi dégg. Mais Modou Lo moom sañ naa waat ni tappalewul. Peut-être dafa am fracture boo xamante ni tey munu ci bëre, te ku nekk am nga ci droit. Comprendre baax la yu mu dem ñaanaat nañ ko may mu pare, après bu ñëwee bëre.
Léegi yow Modou Lo, Ama Baldé, kan nga faral?
Ah, tubaarkàlla, laaj nga nag loo xamante ni nii dama ni ñoom ñëpp Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, ku am ndam baax na. Waaw.
Mais kan nga faral yow?
Non, ku am ndam baax na.
Mais kan nga faral? Am na kenn koo faral?
Modou Lo sama mbër la, Ama Baldé sama mbër la. Man Lac de Guiers 2 rek laa mënul defal kenn.
Ndax lan?
Yii niil, man damaa bëggul niil. Xoola, man dara bu ma siy dugg nii sax damay wax ni damay gagné par force. Suñ ma gagné nag ma xam ne gagné nañ ma, mais la Lac.
Mais moom mu ngi gagné, du dernier combat bi dafa gagné.
C'est-à-dire combat Lac, même bu dee gagné sax, man temps bi muy durer, man c'est gi nga tey su ma jógoon tey tey de man damay doxaan laal la. Su ma ñëwee seen kër dama lay doxaan par force. Mais pour ay toog 2 jours, 3 jours naan non naa xaar laal la ay sa day génn wala may xalaat ni di nga ma nobam doo ma nopp. Man c'est que diggante xaar la, xaar boobu noonu mooy sama problème. Moo tax ma ni man Lac de Guiers 2 munuma patience boobu laa munul quoi. Di combat bu ma koy seetaan sax damay génn, bu ma demee mun naa dem naan café, tëdd, sangu, yeewu, añ, ndékkiwaat ba ginnaaw su bëgg. Boo ñëwee laaj ñun la ñu ngi ci combat ba tey. Loolu mënoo koo xaar.
Baax na, man daal waxuma ci loolu dara. Cafta, nga nekk Tëngéej tey.
Waaw.
Est-ce que art bi mu ngi fay dox?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Aaru Tëngéej ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant bu baax ñi nga xamante ni tey ñoo nekk Tëngéej, Di samay soppe, di samay nawle, di samay dëkkandoo, ndax man lu ma am lu nekk Tëngéej la. Voilà, bañ naa ko ba fépp fu ma nekk, moo xam ma nekk Sénégal fii, ma nekk feneen, voilà, fu ñu mës a dem rek, li may xeex mooy drapeau Rufisquois bi, parce que loolu laa gëm quoi. Di nuyu bu baax nag, balaa may sori, sama papa Abibou Diop. Góorgóorlu, voilà.
Question la woon, waaw, tëbal.
Voilà, ok, di nuyu bu baax Abibou Diop, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Voilà, parce que moom nit la boo xamante ni tey royukaay la ci buntu Tëngéej. Tey booy waxee théâtre ba dugg Tëngéej rek, li ngay njëkk a wax mooy xalaat Abibou Diop balaa nga naan Cafta. Peut-être maa doon koo xamante ni xëy na mujj naa ñëw, bon, imposer sama bopp au niveau de département Rufisque. Voilà, bon, nit ñi reconnaître ma lu bari, mais teewul moom mooy kilifa gi. Voilà, Abibou Diop di suñu papa, di ko ñaanal Yàlla na ko suñu borom fëggal boppam, et que di wooni gars yi nañ ko gëstu bu baax.
Moo tax Question la woon, est-ce que ñu ngi koy jàppale?
surtout waa Tëngéej.
Parce que daaw ba ren daanaka mën nañu wax ni gëj nañu ko dégg. Est-ce que mi ngi tane, commencé na dox?
Waaw, mu ngi tane rek, mu ngi tane comme tane sénégalaisement rek. Waaw, di ko loolu moom mu ngi tane sénégalaisement rek. Mais su ma soñoon, waaw, parce que feebar bi mu yor aussi, ku ko yor faaw nga toog. Donc mais nañu koy gëstu bu baax, parce que li ëpp solo mooy ñu gëstu ko.
Yow mi nga xam ne yaa dëkk ak moom ba noppi, mu def lu bari ci yow, est-ce que gis nga ne ndimbal li fa war a dem mi ngi fay dem, rawatina artistes yi?
Waaw, moo tax ma ni nañ ko gëstu. Xam nga tey ku xam Abibou Diop, dem leen ngeen recherché ko wala ngeen seeti ko këram. Bu ngeen di dugg ngeen xool këram jamono bi muy nekk poste di liggéey. Mun naa wax ni Abibou Diop, ñaareelam sama yaay moo yóbbu deuxième cadeau aawam décédé na, mu tuddoon yaay Ayda Dia. Voilà, moom moo jur ñoom Pape Sidi, Mohamed, genre bugguma lim ay doomam parce que ñoom ay xam nañ ma bu baax. Voilà, ñoo dëkkoon ñun kër Baye Ili ak kër gi mu jàkkaarloo fa laa dëkkoon avant may ñuy tuxu. Donc mu nekk maam ci man, kon maîtriser naa ko bu baax. Mais ku xamoon kër gi, këram gii mu dëkk tey ci Colobane, bi mu koy tabax ci ay jamono na mu meloon ak tey boo fa taxawee nga xam ne bu ma nee nañ ko gestu rek, nañ ko gestu. Du koo xamante ni nag ku am ku ñàkk jom la, koo xamante ni day tàllal loxo naan kaay leen dimbali ma, déedéet. Ak njaboo tamit duñ ko def. Mais am na loo xamante ni artiste comédien yi nga xamante ni ñu ngi au niveau de Sénégal fii, am na cër bu mu yaayoog ñoom. Ndax tey boo seetaanee les quatre vieillards, ah, góorgóorlu ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni tey jaar na fi, mu jot koo liggéey rek, nit ñi daan toog mu leen di bégal te Yàlla rek tax. Te médecin bi mënoo ko fay. Te artiste comédien yi ay médecin lañ, dañuy fekk feebar boo xam ne mu ngi ci doomu aadama yàgg ci loolu, ñu toog ci benn journée rek régler loolu. Benn journée ñu toog faj nit ki ba mu wér. Kon artiste comédien bi médecin la. Kon médecin boobu tey nga xamante ni mooy Abibou Diop te mu tëdd feebar, ah, nañu xool nuñ ko tegee loxo rek, wax dëgg Yàlla.
Kër gi dafa laaj defaraat, dafa xaw a.
Waaw, bugguma toog di kii ci mbiru jàmbur, mais nañu ko jàppale. Waaw, nañu ko jàppale. SODAV aussi ñu ngi leen di woo ci loolu, ñu gën koo teg loxo. Di woo bu baax a baax a baax a baax Marème Faye Sall, dugaloon na ci loxo, mais na ci gën a dugalaat loxo. Man loolu maa ngi koy wax, nañu dem ñu seeti ji Abibou Diop, suñu papa la, ak anciens yi fi nekkoon yëpp, te kenn ku ci nekk ñu nekkoon daaray Kocc, Kocc Barma, ñëpp, ah, daaray xamle, genre ñoom ñëpp nañu dem seeti ji mag ñi nga xamante ni ñu ngi daan yëngu ci li nga xamante ni mooy théâtre, daan bégal askan wi te seen doole tollootul foofu. Nañu dem ñu seeti ji leen. Barki Dembo Ndiaye la fi sunu papa Dembi Fall jóge ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante tey jaar nañ fi. Nañu gëstu ji seen njaboot yi. Ñi nga xamante ni arco bi, ki nga xamante ni mooy Pa Fall di suñu président, ñu ngi koy wax nay dem muy rechercher loolu, ah, na woo gars yi ñu dem di xoole ji njabootu mag ñi fi nekkoon, parce que tey suñu métier bi ñun képp ñoo mën a jàppalante suñu biir. Bu ñu ko defee rek art bi dina gën a avancer, te ñun suñu xel da ci day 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 suñu xol da ciy gën a sedd daal vraiment, loolu buñ ñu ko defalee.
D'accord, mu nekk lu am solo comme ni mu ko waxee rek. Di leen fàttali ba tey Baye Eli lay wax noonu. Baye Eli nag ñu bari ràññee nañu ko ci yenn théâtre yi, lu ci mel ni góorgóorlu, xam naa boobu xale nga, lu ci mel ni Ibra italien ba tey moo ci nekkoon.
Yow ba ma nekkee xale, yow loo doon ay waay man ah ay waay wax leen waay.
Maa la mag. Lu ci mel ni góorgóorlu, lu ci mel ni Ibra italien, yu ci baree bari yoo xamante ni rek daan nañ ko fi seetaan, mu ñu doon bégal, nekk suñu papa, nekk suñu maam. Mais Cafta, ñu gis la nga yor rôle bu xaw a difficile, muy rôle lu mag. Est-ce que yaa ngi am retour, rawatina paa yi?
Waaw, bu baax. Xam nga la différence entre personne, personnage. Tey boo xoolee Baye Cafta par exemple nii fi ma toog rek, dugguma sama personnage, mais boo ma xoolee di nga xam ni man nit ko am daraja la.
Mu jan ba pare tey di monté woo ba ñii.
Waaw, c'est-à-dire musuma man monté, nit ko am daraja la, da nga may xool rek xam ne dama am daraja. Donc tey Daraja.
Da nga am lan?
Non, jël leen ma kar xool ma.
Dama am daraja. Boo ma xoolee rek, sans autant que mu dugg ci sama personnage, nga xam ni dama am daraja.
Dëgg la.
Donc mooy différence personne personnage, nit ki li mu doon ak li mu porté. Parce que tey su ma doon dugg sama personnage directement rek, changement de masque day daal di taxaw. Ah, comprendre nga gis sama expression corporelle dama koy daal di changer. Bu ma la xoolee, gestion regard bi ak dans la façon que mooy communiquer ak yow, nga xam ne mag moo toog. Donc foofu damay dugg ci sama biir personnage. Bu ma génnee ci loolu nag, génn naa ci. Babacar mooy wax ak yow nii.
Mais paa yi, est-ce que di nga dox ba mu yàgg dina la sama doom ni ngay jouer di ci am ay retour, ñu ciy gis seen bopp?
Bari na paa yoo xamante ni jàpp nañ ni man ak ñoom ñoo bokk même âge bu ñu juddoo, te amaana ba ñu juddoo ñoom man judduwuma. Dafa doon loo xamante ni sama personnage la rek, et que bu ma ciy dugg maîtriser naa ko, maîtriser boo xam ne bu ma ciy dugg nu ma neex laa ciy duggee. Billaahi, ñaani naa sëy, ñaani naa sëy. Biñ ne tag dugg, ma dóor sama Getzner bu la baxa boo xamante ni ma nga lang ba ci suuf, def sama koppati, teg sama kaala ci suuf, dugg naa toog. Kilifa yi ñi dugg, ku dugg toog ci suuf, bàyyi ma ci kaw.
Oh.
Parce que boobu sama sikkim bi sax gën naa gudd, affaire yooyu noonu, ñu teg ni ngandam ma mujj rus. Ñi ma àndal di reetaan, te ñi ma àndal ñëpp kenn sol ci woon grand, maa ci sol grand, mais jox nañ ma cër ci ni lan am naa daraja, taxawee naa nee.
Nitu daraja nga kon yow.
Nit non, nitu daraja laa moom vraiment, ak fi ma bokk nag tubaarkaal, da nga may xool rek sama xar kanam nga xam ci askan wi laa bokk.
D'accord, dina ñëwaat ci loolu, mais Cafta, ñu gis la tam aussi nga joué benn rôle bu doy waar. Dina ñëw ci, dañu njëkkee sax ci dagg bi. Boo bokk na ci li la gën a li gën a tax gaa yi xam Cafta.
Waaw.
Dagg bi nga ñëw rek, xam nga yegg ci gaa yi di xëccoo, nga yëg ci.
Dagg ko, waaw, loolu moo nekk sama première vidéo, dama koy dagg.
Mais loolu gaa yi, loolu gaa yi wax nañ la ci.
Ah mais c'est normal, parce que le théâtre, c'est la représentant de la vie. Li nit ñi du dund ci kër yi, moom la ñuy jël.
Kon nit ñee ngi dund loolu.
Ah, du affaire xëccoo ay. Lan la yow xam nga ni jamono ji Sénégal fi mu toll nii, jigéen ñëpp a bëgg ay. Koo joxut ay mu mer. Yow xam nga bu baax li ma wax, yéen a gën a bëgg góor. Damaa wàcc jóge voyage, magum jëm sonn bay bëgg a dee, jóge voyage ñëw. Naka laa jóge voyage ñëw, ñoom ñuy xëccoo, ku nekk ni daa ay yaa ay, te xamuñu coono gu ma àndal. Naka xam nga sa jëkkër bu wàccee, li nga war a jiitu mooy tànk ndox jox ko mu naan. Ñoom aaw ak ñaareel ñoo fa ne accident, kii gàddu poto ndox ñëw, kii gàddu poto ndox ñëw. Est-ce que bu ñu déggoo woon duñ ko def ci benn poto ndox bàyyi kenn?
Mais ba ngay dem, fan nga jóge woon?
Mais dama sonn parce que dama liggéey woon ba pare. Bi may ñëw ci yoon bi, xam nga oto bi pneu yëpp toj, janti kese la doon doxee. Imaginel ba mu ñëw jóge foofu dox daal di joxe, jóge foofu ba ñëw ci sama biir kër.
Ñu may la ñaari poto ndox.
Waaw, ki indi poto ndox, ki indi poto ndox. Loolu wujje pour wala wujje ni mu soofee. Léegi comme ki indi na poto ndox, ki indi poto ndox, te ñoom ñaar amuñu yërmande jox benn poto ndox, ñaari poto ndox boo ko joxee góor mooy yaa ngi koy suul. Man it ma xalaat ni seen coow lu bari li nga xamante ni nu ngi ko indi ci kër gi, kii di xëccu fii, kii di xëccoo fii, ñuy xëccoo ay, kii génne ay fer fee, kii dem di man xonet naa. Man it ma dugg ci biir si meeku, teg sama saak, xool gis jaasi ji, ñëw ni leen yéeg ca kaw, ni leen lii rek ngeen di xëccoo, te xam naa loolu rek la ñuy xëccoo. Bu ngeen ko
Yow ñii namoon na nga ne loolu la yow kii ñaawut laa.
Ay gi lu tax ñuy xëccoo? Ay gi lu tax ngeen di xëccoo?
Ah, bëgg xëy na bëgg a dend ak yow rek.
Lalla lalla, lekk ak naan am na seen kër yi, li leen fa bàyyi xam naa ko. Te sax man sama bos tubarkàlla daa doon boo xamante ni yombul ci réew mi, ndax daa am tur ak melo. Sama bos daa am tur ak melo, kon xam naa li tax ñuy xëccoo lal.
Nu mu tudd?
Thomson John Dodos bi daay men wala bokk melo bi mooy daa am ay brillant multicolore.
Mais yow Cafta, lu tax boo ayee fii di bënn ay sëru keek naan ay néegam dafa am jarax?
Waaw, kenn ku ci nekk am gis nga ay.
Mais loolu gis nga jigéen bu la sama jëkkër nii la mel bi nga ko
Ah kay, am na ci jigéen ñoo xam ne bu ñuy tëdd diwu segal la ñuy diwoo. Li may wax ni xam naa ko, ndax jëkkëram toog nañ mu ne ma booy sama kii diwu segal lay diwoo. Dégg nga wax bi?
Mais jëkkër ji warul wax loolu. Est-ce que jox na ko njëgu diwu leneen?
Ah, jox na ko kay. C'est que daf xayaat yi dafa am na gis nga ci jamono juñ toll nii nag man, est-ce que yëg nga ni nommé nañ ma comment dire, ambassadeur u jéegu 2022 Dakar Buzz? Man Baye Cafta, nommé nañ ma ambassadeur u jéegi 2022. Jéegu 2022 yëpp maa seen ambassadeur. Waaw, bëgg nag ñu jàpp seen borom kër yi te sëy te yàlla tax. Gis nga jigéen day xajam. Bu nu ayee ci yow, fexeel def lu neex, def xet di yor xet bu neex, génne feem yi bees yi. Yow kii yaa ngi fi, monot yaa ngi fi, Ah, yenn nuisette yaa ngi fi.
Pape Cheikh Diallo am na lu mu wax ci monot yi de.
Lu mu wax ci monote? Ah, parce que moom lañ gën a mën a monote. Nanu dee leen monote, xam nga, génne bas dégradé yi nga xamante ni nii boo yoree teint bu normal torkal yooyu daa man an ginnaaw maay seen ambassadeur, maa leen di wax le sëy leen te Yàlla tax ngeen téye seen borom kër yi. Ñaareel yaa ngi bëgg a gañe aawa yi, te man loolu du ma ci dox. Aawa yi, dellu leen ngeen xam seen bopp. Bi ñaareel yaa ngi lakk dëkk bi, dara jay Guy Marius Sagna, ñaareel yaa ngi lakk Kan man?
Yow da nga am, da nga takk ñaari xanaa?
Waaw, moo tax may wax lii, xam naa lu may wax. Ñaar laa yor. Ah, yow tamit nag, foo ne ñaar laa yor.
Yow teel ngaa jéng de.
Non, jéngu ma, c'est gi nga ñaareel yi ni ñuy doxee. Man c'est gi nga aawa yi nañ góorgóorlu. Ñaareel da ngay ñëw ñu lay toppatoo, xam nga, chaque jour ak feem bu bees bi ñu indi. Aawa nag moom, c'est que mooy koo xamante ni moom dafa jàpp ni kër gi moom rek moo fi war a ne, moom yaay la quoi.
Ñoo moom kër gi.
Voilà, c'est-à-dire dañu doxee doxinu yaay quoi. Doo ñëw sax ñu lay jéem a cokkaas di fo naan la kilemati kilemati leng, di la wax ay coxtaan naa la. Xam nga booy bu dee aawa yi ñaareel dañ lay coxoraan, di la wax ay kilemati kilemati leng, di la wax ay alanduuti ndekkumba du ma yàqal sama alanduuti. Xam nga fo yooyu dafa neex, mais gis nga darajay Guy Marius Sagna, aawa yi.
Li aaw ni ñu lay woowee? Sa
Wa Ablaye, Ablaye, da nga dul jóg sangu, duñ la tànqal ndox de. Wa Ablaye, Ablaye, da nga dul jóg sangu. Ah, fëri tàngalal sa baay Ablaye añ bi mu añ. Xam nga yooyu. Ñaareel da ngay bébé, mon cœur, viens laver. Nga jóg de dugg ci douche bi, boo sangoo pare, mon cœur, prends du thé, comprendre. Oh bébé, tu me manques, je t'aime, je dors. Mais ah oui, Ablaye, Ablaye, da nga dul jóg sangu. Xam nga yooyu ça ne se fait pas quoi, wóor na Yàlla. Wala ñaareel yi nii lañ ko téye. Moo tax man nag ginnaaw maay ambassadeur u Jeegi 2022 yi, maa ngi wax ñëpp ñu góorgóorlu mel ni ñaareel.
Dëgg la.
Waaw.
Ak ñetteel yi.
Waaw.
D'accord.
Li daal laa wax.
Waaw, ba leneen ñëw.
Waaw.
Léegi wax ba leneen ñëw.
Waaw, ba leneen ñëw.
Yëpp waxtu wi jeex na. Ma bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi.
Waaw, xanaa di sant ñëpp, di gërëm bu baax suma xarit Baaba Maal. Waaw, borom wango wangaay wangooy leen di suma xarit la Baaba Maal, te dinaa fexe nu ngeen xamante, nit ku baax la.
Def te bàyyi diwaat sa potu beurre bi, kañ nga fi diw Baaba Maal naan wonga wangale.
Ma ba la.
Déedéet, déedéet.
Ma génne naa la ci yow, xam nga ma bu baax, xamante ne maa yow ay lan la, xam naa la bu baax tarkaal. Kon noonu nga ko gisee banaa la. Baaba Maal suma xarit, maa ngi lay nuyu. Bandiraɓe Halpulaar, mi salminim. Ah, mburu fof ko fori, ñoom ñëpp maa ngi leen di siyaar. Lu noonu yow kii ah.
Mburu foofu ko fëriñ.
Mburu bandiraɓe Halpulaar e Cheikh Omar, ka jëlal ma lii. Ah, mi salminim comme foofu.
Nga naa mburu foofu ko fëriñ.
Yow waxuma mburu foofu ko fori. Maa ngi nuyu ñëpp. Baaba Maal suma xarit, suma xarit, maa ngi leen di nuyu, di ziare mbokki Halpulaar yëpp. Di ziar Laala bàyyi ma tëj waay.
Mburu foofu ko fëriñ.
Di nuyu nag bu baax ah maam xaar suma jigéen, ah Pape Fall, di nuyu Jean Michel Jean nag moom, waaw, sama Waaw, sama féete la.
Sa waay la.
Waaw, di nuyu bu baax ki nga xamante ni mooy Pape Fall, maam xaar, ah di nuyu bu baax Jean Michel mi nga xamante ni waaw sama genn wàll, di ñaan Yàlla réewum Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Ah, di nuyu bu baax a baax a baax waa Tëngéej gi nga xamante ni fi laa dëkk et tout ça, ñëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di jox gars yi di daje ci koor gi, nañ ñu xaar ah.
Koor gi waaw, fan nga jëm koor gi? Yaa ngi ban chaîne?
Maa ngi fépp.
Ñaata kii nga préparé?
Ah, damay catu.
Nan?
Damay catu. Du ma la wax laal la, Damay catu.
Génn sama wax yow. Mais Waaw, mais waxal ñaata kii nga prép nga xam ndax Dakar
mani. Six produits ngi daw daal fi mu toll nii. Six produits ñu ngi daw ci koor yi, bul catu. Léegi mbaaru lawbe, xam ngeen ni mu ngi daw jamono jiñ toll nii, dem leen ngeen recherche ko ak cafta. Maa ngi lay woo nag ci tàkkusaanu lawbe bi tubaarkàlla. Suma yaay Faatu Lawbe mu ngi ci bés bi di ñëw, Pape Diouf mooy ñëw moom ak Mama La Thiam borom kàkkataa yumbe. Maa ngi koy diviser fan yii yëpp. Lalla ay sa fexeel na nga ñëw sama tàkkusaan gi, indil ma waa Dakar Buzz.
D'accord.
Di nga wax bi tubaarkàlla, maa ngi ciy woo maalaw yëpp, maalaw labbaak maalaw biri ma may sa mi ci tend joor tubaarkàlla, déggay koddu aram jee yuqu mi ci sangum xeer alma ba yaasin jàll ma ci guy gàddi jër kumba lamba nga sax maam birama nga njar dem kulit na ñoom. Maa ngi leen di woo lawbe yëpp, sama maalaw yi tubaarkàlla, waa kër sëñ Modou Gala Sow borom njaaram njaay jurbel tooyi tubaarkàlla. Lii laa tëjee, loo wax?
Daa xuma dara kay.
Tëjee.
Kay gërëma ku la neex rek, pare nga.
Gërëm naa ñëpp.
Jarul buur na jarul reetaan de.
Ah.
Waaw.
Ba gërëm naa ñëpp.
D'accord, mburu foofu ko fari.
Alaaji Souleymane Sow sa soppe bi, gërëm ko.
Ku Laaj Souleymane Sow.
Souleymane Sow mu États-Unis ma la joxoon dibi ba ca fële ca Kéba Seck bi ay ah.
Voilà.
Allemagne.
Merci.
Allemagne la, Allemagne. Yow ñëwoo Dakar Buzz, yow ñëwoo ci Souleymane Sow mu jóg génn dibi bu bëri jox la ay laala ay sa fële nu mu tuddati kiiw Kéba Seck ba.
Yéen ñaar mun ngeen ànd mburu foofu ko fari.
C'est Paco ñëwoo fa laala ay sa ñu jox la yàpp bu bari.
Man ngay Man mi ngay wax.
Jox la boisson. Nga dàq sa gars yi ni dañ dem ñibbi, tournage ngeen demoon mu dàq leen ñëw foofu tëjal.
Aïcha, mi ngi noonu mbokk internet Dakar Buzz, di ko jaajëfal lu bare bari moom Baye Cafta, comme niñ leen ko waxee rek, moom la ñu àndaloon, di leen jox rek dig daje. Xam naa ne beneen émission lay doon ak keneen ku ñuy dalal, ñu daal di ko waxtaanee. Waaye nag Awa Seck fàtte ma ko benn yoon, borom Mariste, ah tabaarkalla, nee naa leen mi ngi foofee ca immeuble rouge yi. Boo ne salon Awa rek ñu indi la. Gis ngeen ko tey, mees yu rafet yi moo ma fi daal di génne ba mu baax. Di leen jox rek dig daje beneen émission. Malick ma koy jaajëfal lu bare bari, moom laa àndaloon ci technique bi. Jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, Seex ñëw na, Seex borom produit yu baax yi, Seex borom bagage yu baax yi, Seex dikkati na ak doole. Mbokk mi, déglu ma bu baax ma wax la kuy Seex. Seex mooy jaay produit yu baax yi, produit yi nga xam ni waa Sénégal, Europe ñëpp nangul nañ ko ko. Nee naa la produit yi nga xam ni amul benn effet secondaire. Ginnaaw produit yi, Seex yokkal na leen si ay garabi cosaan, mooy li fi maam yi bàyyi woon. Yow mi nga xam ni da nga yor hémorroïde, moo xam hémorroïde bi si biir wala hémorroïde bi si biti, seetil Seex, moom moo si ay. Yow mi yor ndoxum siti mu lay wokkatuloo, di xar say tànk, di dagg sa karaw, seetil Seex, moo si ay. Yow mi góor wala ngay jigéen yor bëñ buy metti, seetil Seex, moom moo si ay. Yor na garab goo xam ne bu la ko joxee day wér si saase. Yow miy mag, jabet sonal la lool, seetil Seex, am na garab yu baax si jabet. Ngay góor wala ngay jigéen, sa biir rëy ba jaaxal la lool, Seex yor na loo xam ni bu la ko joxee sa biir dina wàññiku. Yow mi nekk si néegu sëy te néew si kàttan, maanaam di gaaw a àgg fa nga jëm, boo seetee Seex lam lay jox, nee naa la boo yegsee sa jabar dina kontaan ba àgg si lool. Éjaculation précoce, Seex moo si ay. Ngay góor sa Ablaye Njaay ndaw ba jaaxal la, seetil Seex mu jox la produit boo xam ni boo ko siy diw dana gudd, dana rëy. Ngay jigéen bëgg forme, bëgg say fes génn, bëgg say anf génn, fu waay toll di gis sa poto cornel yi, nga am forme bu nice, boo soloy jean mu jàpp la, nga sol robe mu jàpp la, ay boo soloy zip foo romb ñu xoolaat la ndax forme bu rafet. Seex a ngoog, borom produit yu baax, seeti ko gaaw wala nga woo ko si numéro bi 70 592 93 94 wala 78 116 15 48. Waa Sénégal, Seex a ngoog, rawatina xale yu jigéen yi, seeti leen ko gaaw mu jox leen si bagage yu baax yi, fu ngeen jaar def baax. Ay Seex, kenn du moom si lu baax, kenn du moom si lu baax.